Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tur bi ak sant bi?
Dame Seck.
Daam démb rek ci affaire dossier Pape Cheikh Diallo bi, nemmeeku nañ démb bàyyi nañ 28 personnes, mu bett Sénégalais yu bëri, am si surprise ni dossier bi évolué. Ñu bëri jàpp ne kat li Ousmane Sonko génn ci gouvernement bi ak xaalis bi dugg ci dëkk bi moo tax ñu am pression yolomal dossier bi.
Ah, man de côté boobu moom, wax dëgg Yàlla, li ma si wax moom mooy que Sénégalais moom mën nañ leen a bett, mën nañ leen ñàkk a bett, ndax ku gis gouvernement bi ak ni muy doxee nii ak Sénégal at yi ak li muy doxee nii moom, wax dëgg Yàlla, man war na mën a bañ a bett ñu bëri, ndax ki fii bañ fay fal, yaakaar naa kii Ousmane Sonko, non, bañ fay jiital Ousmane Sonko ngir yow ngir mu muy fala ko folli. Wax dëgg Yàlla, yow ku ne xam ne tey jii instant nu gouvernement bi nu mu demee woon, Jomaay lañ fal, Ousmane Sonko doon premier ministre. Ñi dem ba mu yàgg, ñu gis beneen xar-xaram bu bokkul boo xamante ni moo taxoon ñuy xeex projet bi. Ah, Jomaay nag ak ni muy doxee, wax dëgg Yàlla, boo gisee li mbir mi demee moom, war na mën a bañ ñu bett kenn. Ah, man pour man noo bettu ma. Góor jigéen ñi, wax dëgg Yàlla, buñ leen bàyyee tamit waru bett kenn, man pour man, ndax li yàgg na ci Sénégal, góor jigéen moom xeex leen nekkul yomb. Waaye loolu maanaam dañ koy nuñ koy waxee rek, comme ak président moom dañ ko respecté nañ ko lool. Waxuñu nag président la, waaye nag ñun moom, wax dëgg Yàlla, ak si lu ñu xam ak suñu diine, góor jigéen moom duñ mos a d'accord ñu koy jox doole fii Sénégal ak fu mu mënti doon, ndax ñun suñ réalité ak fi ñu jógee ak li ñu yaroo, ñun xamuñ loolu.
Jàpp ne Sonko bu nekkoon ba tey ci bopp réew mi dina
Waaw, man gëm naa ne ak ci li ma gëm ak wóolu gu mu wóolu si suñ njiit, man gëm naa ne fee mu ngi doon ci gouvernement bi, lii moom du am, wala soit bu ñu ko def du yomb. Gars yi pexe bi rek lañ mënoon def, fexe ba sàkkal Ousmane Sonko mu jóge ci gouvernement bi, ñi mën a def li ñuy def. Waaye ñun ak ngëm-ngëm buñ gëm Sonko ak wóolu biñ ko wóolu, ñun jàpp nañ fee mu ngi doon ci nguur gi rek, lii ni du am. Waaw, dossier bi du yomb, ndax Sonko ñun wóolu nañ ko, yaakaar nañ ko, waaye tamit xam nañ ne carrément ci dëgg lay dox. Te fee mi ngi doon si kii bi du mosoo d'accord ak loolu. Yàgg loolu yàggut ba muy xee ba ñuy taxawal loi bi, bañ koy woote, ku ne xam ne fi mu féetee. Kon Sonko jeekoo na fi rek ñi def li ñuy def nii. Kon loolu day wane ne carrément ñun Sonko moom rek moom moo doon yaakaar bi, tom projet bi moom rek moo ko mën a doxal. Diomaye nag, ku ne xam, waaw, président la, dañ ko respecté daal. Président waruñ ko mën a wax dara. Waaye nag wax dëgg Yàlla, war na mën a xoolaat ne tey jii seen ay Sénégalais ñoo ko dénk réew. War na mën a xoolaat tey jii fi ñu toll, lu méngoo suñu aada ak suñu cosaan, mu jëm a xool nu koy gën a rafetlee, gën ko doxal. Wax dëgg Yàlla, xale bu ndaw la, du ma taxaw naa na ko sanseel, ndax magam jëmu la. Waaye nag ñun moom suñ kàddu ñoo ko moom, suñ carte ñoo ko moom. Te wax dëgg Yàlla, benn leader lañ am, te incha Allahu rabbi moom mi président sax xam nañ ne li muy def nii nii yëpp maam day neexal géntam rek. Waaye bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi, ñun ay carte, ñun dootuñ xeex, dootuñ xuloo, dootuñ wax kenn kàddu gu ñaaw, comme dugoo suñ njiit waxee rek. Kerek la sol suñ nopp yi ba mu jee ko bañ ko dàqee la ne buñ mosoo fekk si Jomaay si ay pexeem ak nu muy fexe. Waaw, maam buñ ko fekkee daal, buñ ko fekk daal si lu mu bëgg, bu soobee Yàlla, ñun carte la ñu am ak suñ kàddu. Bis bu jotee, bu woote jotee, ñun xam nañ ku ñu woote, xam nañ ku ñu war a fal, te incha Allah suñu borom ñun lay àndal.
Foofu Sonko du fi dara, Sonko du fi dara, lépp Jumaay la. Waaw, dama man lu lay yaakaar, lépp Jumaay la, lépp Jumaay la. Sonko mu si yoonam, lu war a def mu ngi koy def. Waaye nañ ko ñaanal 2029 jot, ñi xeex lu ñeex. Waaye lu ko li yëpp di si am. Wallahi Sonko góor jigéen bu gën Sonko lu xam lu Yàlla wax, yow jàng, maanaam la laa ko mën a waxee sax, Sonko lépp sa ragal boobu, maanaam Sonko xam na lu Yàlla wax, jàng na lépp loo xam ne ab kilifa xam na ko, maanaam Say wax moo difficile quoi, wax dafa difficile. Waaw, man moom Sonko rek. Non, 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 bu ñu wax ne dëgg, Sonko su si nekkoon ay wàllu góor jigéen mu góom da, parce que Sonko tax na assemblée wax ko pour ñu woote fii duñu fa daganal du góor jigéen. Waaw, góor jigéen fekkee gars yi bàyyi na leen, man damaa gëm ne lépp si jumaay la. Man loolu laa yaakaar quoi, te loolu laa gëm. Waaw, bu doon Sonko rek li yow du fi am. Man loolu laa yaakaar quoi, te loolu laa gëm tamit. Nañ ñaan Yàlla 2029 ñëw, ñu woote, ñëpp dem jël seen carte yi, ñu tëj affaire quoi.
Ñun jàpp itam nañ am ci yërmande ci ñoom, ndax dañoo bay ay njaboot, bay ay jabar, bay ay famille. Mel ni sama jànkat bi Asi As, comme ni ma ko doon waxee rek, yoonu Sëñ Tuubaa ni mu fi jaara woon bu daj lu nekk, daa mel ni As noonu la, parce que Sëñ Tuubaa daa ne woon sama jànkat bu nekk loo mën a jàng-jàng, suñu borom dina la teg ay nattu kat dina mos a jeex.
Jàpp ne ay nattu la rek.
Waaw, ay nattu la rek, mais Olof Njaay nee na lu du dëgg du yàgg. Ka am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur.
Parce que dossier bi am na ñu si jot a bàyyi lu toll si 28 personnes.
Waaw, ñun jot a bàyyi loolu bokk na ci loo xam ne As waroon na cee bokk. As waroon na cee bokk parce que daa am ñu koy xaar. As bi ma ko xamee ba léegi mosuma ko xamee yéen ñàkk fayda wala yeneen détails. Kon am na yoo xam ne duñ ko war a xoolaat, raf defaraat ko, As dellusiwaatam ci liggéeyam, parce que sëñ bi soxla na ko, jànkat yi soxla nañ ko, que As dafa boot ay njaboot te ñu bëri ñu ngi koy xaar ci ginnaaw. Kon président Diomaye, ñu ngi lay ñaan ci sa mbaax ak sa daraja ak li ñu bokk Touba ak sëñ bi ñu bokk, sëñ Mountakha, nga bàyyi As mu ñëw ci xasida yi. Gis nga liñ ko def nii fii aduna la ya alaxira lay leere. Lu waay di def nag, bu la neex nga def. Nit ki bul am doole rek di ko sëf néew di doole yi.
Toppee dafa doy waar tamit.
Waaw, loolu doy na waar lool, ndax man mi di wax yow nii kaas naa ko, parce que ki xëy di dem jaamu ji Yàlla di jàng ji, ngay jàpp ko ci loo xam ne kenn xamut boobee tànk bi, doy na waar. Ke fi nga ko fekk, fekk nga ko foo xam ne ci lislaam bi nga ko fekk. Kon kooku sëñ balaa nga koo jàpp le xoolaat ko. Voilà, liñ jàpp ñëpp fi mu nii nag, loolu suñu borom dina leen seede, suñu borom dina leen ate ci nii wala ci nee. Ñun nag waaw, ambulant yi Liberté 6 métti na trop. Gis nga duñ def suñu marché yi, maa ngi nii dama doon jaay, saa yi nii amu fan laay jaay. Tey nga doon cak-cak ñu jàpp la, feeku la 6000, ke loo xam ne kenn xamul boog be tànk bi. Nan wax ci loolu ba pare yàq suñu marché, indiwaat beneen marché sanc ko fi, ba pare ñooñu di liggéey, ñun ñu toog di taxawaalu. Métti na trop, ka joytu nan ko itam. Ka gis nga lii nii, buñ ci teel a jóg deeluñ cee wax, barke Alxuraan karim, suñu borom bu wàccee ay kiyam dina métti ci ñu bëri ci ñoo xam ne ñoo ngi faagaagal néew di doole yi. Yàlla suñu borom bëggul lool koo xam ne day néew di moroomu jullitam. Yàlla suñu borom bëgg na ci loo xam ne ëllëg nga jàppale sa moroom jullit, ëllëg mu jàppale la. Boo yor bu fekkee da ngaa lam sa poos nag fekk fi 5000 francs, nga jàpp ni mun ngaa lor doomi jàmbur, yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi nax sa bopp. Ambulant yi na leen bàyyi ñu liggéey, danoo am njaboot, ami famille. Kii lii la yaakaar, gis nga ko fi mu taxaw tey. Yàlla suñu borom xam na ne ay soxlaam yëpp fii la ko mën a faje. Yàlla suñu borom xam na ne xamul, kenn xamul ne am na malade, kenn xamul ne am na lu mu war a faj. Ka tey lii bu xëyut jaayu ko, am na loo xam ne fi noonu kenn du ko jaar yëkkati 5000 francs ne ko am ma jàppale la ci lii. Fii nan ma wax koo xam ne mos na ko fee jàppale. Maa ngi ak sama 5000 francs te Yàlla suñu borom dama ma fi jógee damay dem faji samay soxla ba fii laa koy bàyyi mu taxawaat. Kon nan jàppale gaa yi, commandant, ministre, président, ñoo ngi ñaan ci mbaax Sëñ Tuubaa. Ñun xëccoowunu, xeexunu, xuloowunu, ñu ngi lay ñaan ci sa daraja rek nga may nu ambulant yi ñu liggéey. Seen marché bi ngeen defaraat la ko. Buñ mën da nekk loolu, sonde captage a ngi nii, dara nekku fa. Cité Imbisi naa ngi nii, dara nekku fa. Nan defar foofu, ñu yóbbu leen foofu. Kon yéen mi yéen itam gàcci ngaalaama, nan leen bàyyi ak seen sago ngeen liggéey li ngeen war a liggéey.
Man de moom maa ngi leen di ñaanal képp kuñ fa dugal rek, yal na nga fa génn ak jàmm ak salaam, te xam ne àdduna tànki kanam rek laawu, mais du tànki gannaaw. Te nit kenn ku nekk war nga saa boo xëyee ngay moytu seytaane ak musiba ak balaa, ba pare di moytuwaale say noon.
Mais mbiru ñoom Pape Cheikh Diallo, borom ñaari tur yi, dafa doy waar tamit.
Mais mën na doy waar te fekk na loolu la Yàlla bindoon ci jëwam. Mën na doon tamit loo xamante ne ni dafa am luy ñuul ci biir rek. Waaw, mën na doon loo xamante ni daa am luy ñuul ci biir rek, ndax tuumaal nit ba tëj ko, gis nañ fi lu nekk ci àdduna bi. Man li ma am lu may conseiller nit ñi mooy képp ku ñu fi tëjati, ñu xool xoolaat bu baax a baax a baax a baax ni ñuy def, ndax dem di tëj ay jàngkati xasidaag, di dem ay Touba di wax lu kenn xamut ak.
Dañ leen toppee li nga xamante ne moo di borom ñaari tur yi. Enquête bi di wëy ba ñu teg leen loxo, mu am ñu bàyyi démb tot 28 personnes.
Mais man gis naa fi ñoo xamante ni ñoo gën a siiw Pape Cheikh Diallo, ay ngoo jigéen, te kenn ñemewu leen a xool. Ñaareel bi, caga yi nekk fii di am ay carte di cagatu, suñu xëyee du ñu dem liggéeyi ji, te ñu xam loolu. Auberge yi nekk ci dëkk bi ak baar yi, loolu yëpp ñu xam ko, waroon na njëkkee foofu, njëkkee wuñu foofu. Ñun sama classe gi mel ni ma nekk ci dëkk bi, saay bu ñu xëyee di dóor waar suba ba ngoon jot, ñu jàppe leen ay dof, jàppe leen ay innocent. Ñoom am na li ñu war a njëkk a lijjanti avant que Pape Cheikh Diallo. Waaw, ñaareel bi, ñun amuñu ay place fu ñu lal ñu dàq ñu. Suñu amee patron, dem ci kër patron yi di liggéey, patron yi di ñu xas, di ñu saaga, di ñu menacer, di ñu maltraiter, di leen wax lu leen neex. Fi mu toll nii man dama doon liggéey, mais patron yi dañoo xam ne vacanciers yi ñëw nañ, salaire yooyu gën a moins cher, ñu dàq ñu. Looloo tax ma nekk nii di wër di jaay ndox. Sénégal ci boppam, xam nga lu fi am léegi, ku mën sa morom duma. Doole la ñuy jaay nit ñi, te doole woyut. Dëgg mooy njëkk, mooy mujj, te Yàlla dëgg la bëgg tey ba suba. Ku ci tooñ sa morom nag ci àdduna, boo deewee sa morom di nga ko fay àllaaxira. Ok.